Day yónni gaayam yi. Nee na bu ma ko livealee wala ma vidéol ko, dafay yónni gaay yi ñu, waaw, kooba, genre kooba yooyu. Merci. Nee na day yónni gaayam yi ñu fekk ma. Sama xarit, yaa ngi may seetaan ndax yaa ngi ci live ya. Maa ngi Lyon, dégg nga, maa ngi Lyon. Na ma sa gaañi am nga sama numéro, sama gaañi nañ ma localiser ñu fekk ma fi ma ne. Dama ne nañ ma localiser ñu fekk ma fa ma ne. Te neewoon nga bu ma la vidéo le wala ma liveal la, di nga ma non seulement liveal naa la, vidéo naa la, waaye sa numéro téléphone ci boppam affiché naa ko ci sama vidéo bi. Yow xaaral sax, sa numéro téléphone dama ko fiy joxe waat laa. Yow xamoo ma, nga ne man ngay menacer. Et foo France nga ne da ngay porter plainte, demal nga porter plainte. Sama xarit Khady Sonko laa tudd, demal nga porter plainte. Xaw ma yaa ngi YouTube, xaw ma yaa ngi TikTok, waaye yaa ngi may seetaan, ndax waxoon naa la ne dinaa ko def, nga ne bu ma ko defee. Léegi def naa ko, loo mën defal. Xaaral, sa numéro sax dama koy joxe. Yow xam nga ma, yow man ngay menacer. Sa xarit boobu ngay menacer mu saf ko, waaye du man. Attends, numéro téléphone am mu ngi nii, +33 la, +33 617 99 34 mooy numéro téléphone am, +33 617 99 34. France la nekk gi. Xaritam benn bakkan la def jëf ju ñaaw ji. Léegi joxe naa sa numéro, loo ci man? Non seulement defal naa la vidéo, defal naa la live, joxe naa sa numéro téléphone. Sa xarit boobu, boo mënee tasal sëyam, loolu bëgg a juma. Waaye yow fii moom doo fi rafet. Sa numéro téléphone moom mu ngi nii, joxe naa ko. Lii mooy numéro téléphone xale bu jigéen bii nga xam ne kasara la kuti la. Merci beaucoup la diva. Kasara la kuti la. Numéro téléphone baa ngi nii. Yee, luy loolu yow ku épingleel sa kii bi noonu. Merci beaucoup. Numéro téléphone baa ngi noonu. Lu am jom non. Yow man ngay menacé. Yow su ma woorul woon yàq la keteme. Yow wa yow mën nga sa xaritu benn bakkan nga yàgg ko teg bët, ñu ne dee tëkkawaay tegoo bët rek. Xaaral, yéen ñëpp dinaa leen dugal ngeen participer. Tey moom lii la ñuy débat, tey lii mooy débat bi. Dinaa leen jël yéen ñëpp ngeen wax ci seen xalaat, parce que lii moom mënuñu ko bàyyi. Lii dafa yomb torop, lii dafa yomb torop. Franchement, man démb ba léegi ma ne la li koor gi si boppam sentiruma ko, tellement que affaire yi dafa des fii. Ba ma menacé ci laa ko ne yow xaaral. Xoolatuma ci xaritam bi sax, xoolatuma ci xaritam bi. Dama ko woo prévenir ne ko dinaa ko liveal. Mu ne ma déedéet, day publier samay vidéo. Ma ne ko nu ko publier, ma chérie, nu ko publier. Waaye lii ci boppam moo war a dagg. Jigéen di yàq jigéen moo war a dagg ci boppam. Lii pour lan la? Yow mën naa xaritoog yow, xarit benn bakkan, nga xamal ma sama biir, xamal ma sama biti, xamal ma sama lépp, ma am ci yow confiance ba am ci yow confiance mënul weesu. Te am na lu ma leen fàttee wax, ah, am na lu ma leen fàttee wax. Ñëw bi mu ñëw fii nii, xaritam bee ko waral. Ah, xaritam bi moo waral ñëwam bi fii. Xaritam bi moom la xaritool Sénégal ba mu neex. Xaritam bi sëy si fii nii France. Non seulement yamu ci, mu jàpp ne xaritam la, mu andi ko ci France gii nii. Xaritam bi bu jëkkër ji dafa am xaalis, dafa am xaalis. Xam am na sénégalais, yéen a ma gën a xam sénégalais yu am xaalis, macha Allah. Jëkkër ji nag dafa aisé, macha Allah. Ñu am ñaari doom, jëkkër ji teg ko fu mu tegul kenn. Xaritam bi jëlee ko Sénégal gële nga xam ne dafa métti, andi ko France fii, utal ko liggéey ba pare di ko jàppale. Lu mu am bokk na kook moom. Nga baadoo la rek. Yow foo wax, yow xamul nga ne dinaa la andi ci live bi. Yow luy loolu? Vidéo naa la, liveal naa la. Man duma sa xarit bi de, man duma sa xarit bi, lu leer laa la wax. E foo bëgg nañ fa dem. Yaa ngi France, maa ngi France, maa ngi Lyon, maa ngi Lyon. Khady Sonko laa tudd. Porté ma plainte, porté ma plainte, ma fekk si la foo nekk, ma fekk si la. Yow luy loolu yow? Kat ma ne ko kat luy loolu sama xarit looy le. Xanaa yow dangaa foog ne loi France bi yow la fi nekka. E porté ma plainte sama xarit. Neewoon nga bu ma vidéo yi nga porté plainte, bu ma la live nga ñaar yépp def naa ko ba pare, yamu ma ci, damaa joxe sa numéro téléphone. Waa léegi ñëwal. Du danga naa dangaa capable koo ba nga loolu. Sa xarit bii nga koy won muy fërfëree, sa xarit bii nii ngay won sa banditisme boobu muy fërfëree looy. E yow, maag yow ñoo yam, sama xarit, man ak yow ñoo yam. Li ne ci yow moo ne ci man. Foo bëgg nañ fa dem. Nekkuma Sénégal de, maa ngi France, yaa ngi France. E foo bëgg nañ fa dem, foo ma woo ma wuyu la. Plainte bi def si Khady Sonko ndax moo nekk ci samay papier. Ma fekk si la foo bëgg ñu dem fa. Laay la xëy la laa. Yow xamoo kooku amal affaire muy menacé. Laay lay la laa.
Sa xarit boobu ci boppam, mën naa jënd guerre bi par force. Moom deful dara de, ndax moom ci boppam ba ma ko nee dama lay liveal carrément, daf ma ne bu ma la liveal ndax day bañ nga publier ay vidéo. Ma ne ko xolal, na publier. Bu publier vidéo yi nga xam ne ci moom la jógee, demal nga porter ko plainte, demal nga porter ko plainte. Looy lay la la yow, dëkk bi dëkk loi la, fii du Sénégal de, fii dëkk loi la. Demal nga porter plainte, sama xarit, maa ngi lay xaar. Plainte bi na gaaw ah, maa ngi lay xaar. Damaa am jot instant liggéeyu ma da, damaa am jot. Porter ma plainte, nga wax ma ban commissariat ñëw ñu convoqué ma, ma ñëw fekk si leen. Luy loolu yow imbécile, yow mën nga toroxal sa kii bi ba pare, toroxal sa xarit bi ba mu ne tott ba pare, yow nga ñëw yow yaay baadoo la, yaay kuti rek, yaay xaj doo jë gërëm ñamu daaw, yaay purux. Numéro bi, ah, numéro bi doxul, kon da koo dindi, da koo dindi. Woyu woo, ah, du da nga ne gajangeer nga kay, du da nga ne woyu nga bandi nga, kon kay waroon ngaa bàyyi sa numéro bi dox, sama xarit. Waroo woon bloqué numéro bi, waroo woon bloqué numéro bi. Attends, xaaral, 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 xaaral. Non, j'ai tout mis, j'ai tout mis. Ah ouais, j'ai pas tout mis, c'est vrai, j'ai pas tout mis, c'est vrai. Mbaa vidéo ba def naa ci lépp rek laa. Heureusement vidéo bi dinaa ko modifier, heureusement vidéo bi naa numéro bi lii la, pardon, c'est vrai que joxewuma lépp. Plus 33, pardon, plus 33 617 99 34 00, lii mooy numéro bi. Pardon, dama juum, dëgg la, màqal laa, dama jéppi imbécile bi. Plus 33 mooy numéro bi, plus 33 617 80, pardon, 99 34 00, mu ngi noonu. Aada bind na ko, merci beaucoup. Xaama épinglé ko. Numéro baa ngi nii, bii mooy numéro bi. Kuti baa ngi nii, kuti purux baa ngi nii. Purux du gërëm ñamu daaw. Xaritam bi ko defaral lépp ci kër àdduna, jëlee ko Sénégal gële, jàpp ne moom mooy xarit, andi ko France gii, di ko defaral lu ne, mu toroxal ko ba mu ne tott nii, di ko menacer pour génnloo ko ci sëyam, parce que dafa teg bët jëkkëram, teg bët li xarit bi am lépp. Ok, coow laa ngi nii nag. Xaaral léegi ma ñëw tijji demande yi, ngeen ñëw wax, wala ma tijji téléphone bi nii, je sais pas. Doomu xaraam, ma ne ko doomaraam. Yéen mun ngeen dëkkee nii rek, teg seen xarit ci boppam yii ci boppam, buñ ko xeexee dina fi jóge. Xarit di ñëw teg sa bët xarit, sa xarit teg ko bët, teg bët jëkkëram, teg bët lépp. Yii moo fi war a jeex ci boppam. Yow moom dootoo ko defati. Yow looy lay la laa, sa numéro téléphone baa ngi nii. Ma ne ko luy loolu yow? Yii bu ma paree léegi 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 lii dinaa ko modifier, léegi dinaa ko modifier. Lu am jom dinaa ko modifier de, numéro bi naa ko modifier. Imbécile, doomaraam, yow de dootoo defati lii ni mel moom, dootoo ko defati de. Laa ilaha illallah. Lant lii kii ci boppam nee naa ko dinaa joxe sa numéro, nit ñi dinañ la harceler, yàq la kete ma ba yow do yow boo xoolatee kuy trahir xaritam sa foofu yëpp doo fa taxawaal. Woo la ci njëkk ak teraanga, mu ne dee day jaay vulgaire ba pare naan da ngay menacer sa xarit boobu ngay menacer bu saf ko, waaye du man de. Boîte vocale waa da koo fay, boîte vocale daa fay téléphone bi. Yow bu dee jigéen nga dëgg, bu dee capable nga, nee nga da nga yónni ay bandi, kon xam naa ne bandi nga, comme bandi nga et assumer sama xarit, sa numéro bi bu ko changé de, bàyyil numéro bi mu dox, assumer, assumer te nga dëggal sa bopp. Yow xam nga ne yow boo ma xoolee sax, ma chérie, boo ma seetaanee sax xam ne man daraay ragal nekkul ci man. Luy loolu yow laay la foo xam demal. Bloqué nga sa numéro bi de, waaye man maa ngi lay déglu, yor nga sama numéro, maa ngi lay déglu sama xarit, na neex. Portel plainte bu dee jigéen nga rek te li ngay woote mu ngi ci yow, portel plainte. Yow boo portewul plainte yow dinaan waaye yow yow bu ñu woorul woon nga xam ne lépp dëgg la yow. Doomaraam, imbécile, man day menacé waate di porter plainte. Laa ilaha illallah. Yow de boo portewul plainte, waxuma la dara, waaye moom sax duñu wax ay, mais xale bu jigéen bi ci boppam xamul actuellement lan lay def, xamul lu muy def. Vidéo yi kuti yi yor nañ vidéo am, vidéo yi xale bu jigéen bi bu la koy expliquer nga xam ne vidéo yu ñaaw la, benn la sax du ay. Non, amul photo, amul photo.
Amul photo parce que man ba ma waxtaanee ak moom, xam naa ba mu yëgee ne yëg naa lu xew, dafa dindi photo bi, dafa dindi photo profil WhatsApp am carrément. Man déjà woowuma ko WhatsApp sax, profil la xaw ma, appel normal, parce que France ak France c'est gratuit. Appel normal laa ko woo, appel numéro normal laa jël, sama numéro bii nii, woo kii bi, numéro live bi laa jël woo ko appel normal. Après nag laa bëggoon gis photo, ma dem ci kiiwam, profil WhatsApp am pour gis photo am, laa gis ne amul photo, amul photo. Xam naa ba mu xamee ne dama xam histoire bi, ci la dindi lépp pour bañ ma am ay kiiwam. Mais yow, bu ma amoon photo am, yow kenn waxatu ko. Bu ma amoon photo kii kenn waxatu ko. Kay sa numéro nag, xoolal, bu dee jigéen nga, bu dee li ngay woote banditisme gi ngay woote mu ngi ci yow, assumel sama xarit, bàyyil numéro bi dox, di nga dégg keteme. Imbécile, doomaraam yi ngeen doon. Yéen waat ngeen wàcc xarit bu leen defal lu baax rek ngeen fay ko lu bon. Yëfu doomaraam yi pour lan la? Ku leen defal lu baax rek yéen foog ngeen fay ko lu bon, pour lan? Non mais sérieusement,